Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ, ñëppay xarañ.
Waaw, maa ngi leen di fay waa Medina TV. Maa ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax, di leen ziar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatuhu, di nuyu sénégalais yi, diaspora bi ñëpp rek, waaw, ak mboolem ñuy suivre ci internet, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Ayca, ginnaaw bi ñu la nuyoo sëñ Bada, ku ne xam na ne ci Korité lañ jógee, dañ lay baaluwaat ak bu baax a baax, baal la ak rek ñaan aussi Yàlla fekkee ko déwén yu bëree bëri.
Waaw, Yàlla ñu Yàlla boole baal jégal ñu. Xam ngeen ne fi mu toll ni moom, ah, gars yi ñu ngi ci feet yi ba léegi nii, gis nga ko, ñu ngi nii sax di waaj a dem Ndar, ànd ak war a ànd ak Ibra Naajo. Donc mu war a tëgg foofu tey, te xam nga kon tey dara du yomb. Waaw, dara du yomb vraiment.
Ayca, dañ koy door sëñ Bada ak coow li nga xamante ne jib na. Gis nañ ni kii démb vidéo yi nga xamante ne circulé na ak live yi à travers coow li nga xamante ne dox na ci diggante Omaro ak kii di Adamo. Waaye rek balaa ñu ciy xuus, yaakaar naa ne yow mi nga xamante ne yaay traité cas yi, man loo ma ci waxul rek nee naa la du leer ci man. Ba tax na yow laa ñëw seet si ngir nga décortiquer ma cas bi. Sëñ Bada, bëgg naa rek nga ñëwaatal ma ci coow li nga xamante ne ñi ñëpp ñoo ko gisandoo démb.
Waaw, xam nga coow li dara warulu ko lu dul bëgg relation ak force relation, ndax yaakaar naa nit ki bu fexee dafa génn ci yow, invité wu la, vi wu la, seetaanu la ko, yaakaar naa war nga mën a am jom, war a mën a am fulla ak fayda ba waroo mën a dem foo xam ne woowuñu la fa. Parce que démb la ñoom Pascal dem Allemagne. Donc bi ñu demee Allemagne, Pascal ci boppam, Wally Ballago Seck dafa yëkkati xaalis bu baree bari jox ko pour mu jël hôtel. Donc benn femme bu nekk Allemagne, ñu xam ne ñoom ñi ngi waaj a ñëw. Donc femme bi ne ko: "Pascal, yow doo ñëw Allemagne di dal hôtel, sama kër ngay dal, ma toggal leen ay ceebu jën ak maafeek yooyu." Waaw, ne ko nag fii ngay dal par la force, xam nga Sénégal rek ni mu bindoo. Donc Pascal bàyyi loolu dem dal kër femme bi. Bi mu dalee kër femme bi, taal live fam di live, ci la Adamo egsee. Ndeke Adamo xaw ma dafa miinanteeg ndaw si. Comme Allemagne dëkk, donc dafa maîtriser Allemagne. Xam nga Wally Seck moom fu mu ne cëpp teg fa bagaasam, boo ko laajtee doo réer.
Doo réer.
Waaw, comprendre nga. Kon noonu la demee. Léegi nag mu fexe fa egsi fa. Bi mu fa egsee, yaa ngi dégg ci biir live Pascal mi ngi naan ko sax indiwu ma ko fi, invité wu ma ko, moom moo fi ñëwal boppam. Kon pour mu leer, parce que Pascal nit ku baax la, bu doon keneen la mënoon na ko dàq, mais du ko dàq parce que nit tamit kenn du ko toroxal. Donc bi loolu xewee, mu woo ma wax ma ko, man ma laajte gëstu, ndekete effectivement noonu la dem, moo fi indi boppam. La lendemain muy démb, ndax la barki démb la lii muy démb, mu dem fekk Wally Ballago Seck ci hôtel ba. Xam naa dafa laajte ay renseignement ba ne ko fii la nekk. Ba mu demee fekk nga gars yi toog ci réception bi. Ma nga fa fekk Omaro, Baye Zal ak Thierno bu Wally Ballago Seck. Ak ñeneen ñi ngi toog noonu ci réception bi. Ndax xam nga réception hôtel moom, kum neex mën nga faa dugg. Waaw, kenn tëjulu ko kenn. Waaw, kenn du tere kenn. Tu vois, donc mu fekk leen ci réception bi. Mu ñëwee nag ci lay nuyu Omaro. Omaro ne ko teel sa loxo, mu forcé Omaro dóor ko nga dóor ko dóor yi metti. Heureusement Thierno bu Wally Ballago Seck, garde corps, moo dox ci diggante bi, téye leen, sinon kon Omaro da koy rey. Parce que Omaro dof la, ndax cantaakun la. Waaw, buy dóor day mel ni kuy daanu. Waaw, du xool sax fu muy dóor, du contrôler boppam. Waaw, mooy seng ak mu rey ko. Thierno moo dox ci diggante bi. Bi Thierno di àtte nag lay tombeek Mar Yacine Wally Ballago Seck di ñëw. Bi muy ñëw nag ci la Wally naan lan la, lan la, lan la, lan la, lan la. Gars yi expliqué ko, ci la leen kii bàyyi leen ko, sori leen ko, bu leen ko dóor, bu leen ko laal, def leen ko ni ma ko def. Man maa ngi nii, du ma wax ak moom, ah, du maam, du ma ko seetaan. Wally Ballago Seck moo ne moom du ko seetaan, lu ñaaw li muy wax ci moom seetaanu ko. Te des na tuuti mbooleem képp koo xam te ne yaa ngi ci Sénégal di wax ci Wally Ballago Seck lu ñaaw, Wally moo wax de. Des na tuuti di nga ko gis. Mar Yacine moo wax loolu. Daan ne kii aw ma numéro, amul sama numéro, mi ngi nii. Donc man démb laay doog a comprendre ndeke kii di Adamo amul numéro Wally Ballago Seck. Musu ko woo jot ko. Ndekete appel yi mu daan appel, Pascal la daan toogal. Pascal woo téléphone Wally Ballago Seck, appel vidéo. Bu ko defee mu wax ceeg moom, bu paree dagg loolu jël ko estati, mel ni moom dafa wax ak Wally Ballago Seck. Mais Mar Yacine ci làmmiñam nee na yorul numéro Adamo, Adamo yorul numéro am. Li muy wax seetaanu ko, xoolu ko sax, intéressé wu ko. Nee na nga Faramareen yëpp nañ ko bàyyi, sori ko. Lii la Wally Ballago Seck wax. Kon moom mooy force relation.
Waaw, te forcer relation baaxul nga, parce que nag Adamo dafa war a gëm Yàlla. Xew ak xew yi dafay am. Xewoon nga fi ay temps Adamo boos capo des négri, xam nga. Dem ba sa niveau wàcc, da ngay gëm Yàlla, def ni Ahmed Cissé. Ahmed Cissé bi niveau mu wàccee commencement bi, gis nga ko, dox na fi, dem fi ay Nigéria, gëmu ko woon. Dem na fi Mali, Soudan, Burkina Faso, fépp dox na fa. Ba mu demee ba mbokkam, ba mbokk yi xam ne kii dafa commencé dof, ci lañ ko yëkkati, jël ko yóbbu ko Amérique, mu dem toog jàpp njàmbaram, xam ne bësam wàcc na. Comprendre nga, day gëm Yàlla. Kon Capo bu niveau bi wàccee na gëm Yàlla. Jarul muy ay saaga ay ndey di jëfarloog di xataru mel ni dëmm bu gis yàpp. Vraiment.
Ayca sëñ Bada, man damaa bëgg ñu taxawaat tuuti rek ci coow li am ci digganteem ak Omaro. Ci sa biir wax léegi yaa ngi ne Adamo dafa ñëw jox ko loxo, Omaro ne ko teel sa loxo. Ndax dafa am problème boo xam ne dafa xew ci seen diggante ñoom ñaar te nit ñi yëguñu ko?
Ah, problème bi kay xew, ñëpp yëg nañ ko, ndax moo fi taf sëru Wally Ballago Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, soxna moomi moo njëkk a xawi suturaam, yaay jaaga tamit noonu. Ah, tey jii mu jël Wally Seck taf ko, di ko saaga naan Wally amul jom. Moo wax loolu ne Wally Ballago Seck amul jom. Ku toll ni Wally président, ah, di kilifa yor ñu baree bari, ngay toog naan ko amoo jom, loolu dafa ñaaw, c'est vraiment honteux. Loolu xam nga ne dafa ñaaw. Ah, lu nekk nga waxoo naan Wally dafa naa féq ak nangam ak nangam. Omaro chaque jour mu taf ko. Barki démb, semaine bi passé la taf Omaro ci élection yi. Fan yii nii nii rek la taf Omaro. Bu ngeen ko duggee après di ngeen ko affiché, ngeen gis ko. Fan yii la taf Omaro di ko saaga. Waa léegi yow da nga moom nit ñi ba nekk biir Allemagne. Dëgg la, mënoo ñëw Sénégal parce que Allemagne googu mu nekk mooy Sénégal am. Bu ñëwoon Sénégal tey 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 jii dañ koy duma ci kaso parce que mi nga fekk 34 plainte. Allemagne googu mu nekk ma nga faak ay plainte, mais mënuñu koo gis parce que Sadio Ndiaye gaynde bi mu lekk 8 millions francs CFA ak 500 euros yoo xam ne Sadio moo ko lebal en liquide.
Sadio Ndiaye mi doon simb fii ci réew.
Sadio Ndiaye mi doon simb, donc mi ngi koy wër ba léegi. Sadio heure bu ko gisoon da koy rey wala Adamo rey ko.
Nga ne ñaata la ko lebal?
Porté na ko plainte mais mënu koo teg bët.
Ñaata la ko lebal?
8 millions la ko jox.
La ko jox.
Business la woon pour Adamo yóbbul ko ay nit Europe, parce que Adamo dafa neex làmmiñ. Mook Sadio Ndiaye tamit yàgg nan, parce que mook Sadio Ndiaye depuis fii Sénégal, depuis Louga, seen kër magam la doon àndal ku ñuy wax Ibrahima bu mu daan simb, daan nekk Louga Njomre seen kër. Kon yàgg na, mais booy bi da koo théorir, donc nax ko. Noonu la demee. Mais Sadio nga koy wër mais mënu koo gis, xamul adresse am. Kon ñi koy wër ci réew mi dafa bëri. Allemagne foofu bëri na fa ay plainte yoo xamante ne nii kenn xamul nu mu toll. Muy wër di saaga nit ñi, di tooñ nit ñi chaque jour. Loolu dafa war a jeex, dafa war a dakk. Voilà.
Mu mel ne ginnaaw tooñ bi nga wax léegi ak plainte yu bëri yi, démb internet yi wane nañ ne bu baax a baax ànd nañ si, ndax gis nañ ginnaaw coow li nga xam ne am na wala dóor yi nga xamante ne Omaro dóor na ko, si réaction yi nga xamante ne nit yi def nañ ko, ñu bëri dafa mel ne dañoo kontaan ci loolu. Yow mii ci nga bokk, ndax gis nañ nga ne Omaro da koo moy.
Waaw, mais parce que président la tooñ. Ku toll ni Wally Ballago Seck, Marie Yacine, ngay dem di ko tooñ, di ko saaga, di tooñ Omaro, premier ministre. Kooku naka jekk war naa état kenn du ko tooñ. Gouvernement la tooñ. Kàpp gouvernement la tooñ, te fi mu toll nii maanaam suq yi sax laalagun ko.
Ah.
Non, ah yow tamit dem Pascal bu génnoon, Pascal duma ko dumay métti. Parce que ñoom ñi ngi Allemagne actuellement nii nii. Wally mi ngi toj Allemagne, mi ngi koy wàccee.
Mu mel ne mook Pascal tamit dañoo mujj ci cool, ndax ñi ngi ko gis muy live. Am na fu muy waxee ne que kii di Pascal daf ko génneel arme. Mu mel ne coow li yemul ci digganteem ak Omaro rek.
Ah waaw, mais parce que moom moo tëkku Pascal ne Pascal da ngay fen, fenkat nga, góor jigéen nga. Pascal ne ko waaw d'accord, comme yow góor nga, may góor. Yaa ngi Allemagne, maa ngi Allemagne, maa ngi lay yónnee léegi sama adresse wala nga yónnee ma sa adresse, nga ma foo nekk ma fekk la fa. Noonu la demee.
Mais Mais Ñi doon commenté ci post boobu di wax ne que sëñ Bada moo leen jaxase, peut-être ñoom ñaar ñëpp dañoo dugg ci sa live.
léegi nag moom dafa daw, tapet la. amul fit. Waaw, xam nga man moom dama weex donc rek en tant que sëñ Bada Kéemaan la malade du peuple, damaa weex donc rek. Moom lu ñëw lu ñu laax ma ci rek, noonu rek la demee. Ñiy wax xamuñu dara ci li ñuy wax, dañuy wax rek. Waaw, man moom waaw noonu du ma doxuma ci yooyu.
Mais mu mel ne Adamo, li ngeen wax ak li mu wax du benn, parce que après gis nañ ko mu defaat benn sortie wax ne lépp réglé wu na. Wally Ballago Seck nee na Omaro dafa juum, jéggalu na. Ndax loolu am la?
Omaro faalewul sax bàyyi Adamo, xoolu ko sax parce que moo ko raw, duñ benn ñoom ñaar. Omaro dafa wax lu baax, def lu baax ci réew mi ba marqué empreinte am, àdduna ñëpp xam ko di ko bégee. Musul xaawi sutura nit, musul wane fii ay gooy wala ay lëf ak yooyu. Lu baax la fi nekkee ba àdduna xam ko. Tey ji mu topp ki ñëpp di wër muy Wally Ballago Seck, Mar Yacine. Kon ñoom ñaar duñ benn. Booy xuloonteeg wala ngay defante, da ngay defanteeg sa morom. Mais seulement nag Omaro nekk nit koo xam te ne ku dugg ci gaaram tooñ ko mu noq la. Parce que am na doole te xale la. Te gënoo ko dëkk ci réew mi te fépp lay dem moom bu amul sens interdit, bokkul ak Adamo yi nga xam te ne Allemagne googu lay yem. Di windeelu. Yaayam tey ji bu deewoon suba suba du ko seeti. Yaayam. Te yaay ji feebar na ba sonn, mi ngi def nekk en cardiaque. Day crise rek.
Nii.
Waaw, yaay ji day crise rek.
Allahu akbar. Mais mu mel ne itam mbir yi, ginnaaw Adamo bàyyi na lépp mu sedd itam, jàmm mën na am, mais tey leneen mënoon na ci am ginnaaw Adamo, comme ni mu ko waxee, nee na tey moom dafa am nationalité allemand, tey mënoon na porter plainte ki nga xamante ne moom mooy Omaro, te bu boobaa xëy na mën na am jafe-jafe duggaat ci réewu Allemagne wala mu am jafe-jafe yenn voyage yi mu koy def.
Ku am problème ak police, ñuy wër sa adresse, yow naka ngay porter plainte?
Mais
Adamo bu demee police du ñibbisi, parce que police ñu ngi koy, am nañu police yoo xam ne ñu ngi koy wër. Ndax ay plainte ma nga foofu. Ñaata nit ñoo ko porter plainte? Moo gën porter ko plainte. Kaliphone Sall porter ko fen plainte. Ah, Jessica porté wu ko plainte. Rokhaya Fall porté wu ko plainte. Ah, ñeneen ak ñeneen porté ko plainte. Plainte yooyu yëpp mu moom mu naan day dem di taxaw police. Adamo boo doon rey ndeyam sax du dem police. Waaw, dëgg laa la wax.
Ayca, balaa ñuy jeexal, sëñ Bada, itam gis nañ coow li nga xam ne moom Adamo gis nañ ko itam ci digganteem ak oustaz Modou Fall. Gis nga coow li nga xamante ne jib na ci oustaz Modou Fall en tant que kilifa boo xam ne miin nañ ko fii ci réew mi à travers télévision yi ak liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy def en tant que influenceur. Tey yéen ñi nga xamante ne yéen ay wuyoo influenceurs yi, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xam nga oustaz Modou Fall moom, li ma ko wax rek. Moom ak Serigne Mara Niass ak Cheikh Bara Ndiaye. Ñoom seen i ndey dañoo liggéey. Liggéeyal seen kër baay ba seen baay gërëm leen. Ñu juddu nag fan war a juddoo. Ñu màgg, ñu jàngal leen ban ne ar yar leen ban ne nër. Kee ndeyam doomu tëb miir la. Maanaam xam naa ne baayam bala mu ci doon jot day sonn, day daw ba sonn. Moo tax du wax jàmm, du def jàmm. Fu mu dugg ñu ne rey leen, dóor leen, saaga ndeyam. Moom loolu la. Kon du nu benn. Foo mës a gis lu baax nga am na lu bon. Mi ngi mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën gi mbindeef, seytaane taxaw. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ma tegoon ci balance du ma wat seytaane, maag moom ñooy tolloo poids. Kon noonu la demee. Kon foo gis lu baax rek am na fa lu bon ci côté bi. Moo tax nag ba tax na ñoom ak ñii duñ benn, duñ ay moroomam. Waaw, duñ ay moroomam daal. Kon dafa ñàkk jom rek di leen attaqué, te saa bu leen attaqué gis lu ko dal, parce que fii la tooñ Wally Ballago Seck, Mar Yacine. Gis nga bu yàggul dara am na lu ko dal. Tey jii mi ngi tooñaat kii di Oustaz Modou Fall ak ñoom Cheikh Bara Ndiaye, Serigne Mara Niass. Tey jii ñi ngi koy noq fu ne ci àll bi. Kon kay ça veut dire que kon moom lu mu leble lu ne mi ngi koy gis ci saase.
Mais système toog muy dox bi nga xamante ne itam moo waral coow li, naka nga ko gisee?
Waaw, non, toog muy dox moom yaakaar naa ne Ousmane Sonko moo fi njëkk a toog muy dox. Toog na 3 ans muy dox.
Te mi ngi doon dox. Pastef a ngi doon dox.
Non, dañ ko dàq liggéey 2021 la xaw ma. Dañ ko dàq, dañ ko dàq. Mu toog fi 3 ans yoo xam ne liggéeyut. Di toog muy dox, di laaj kañot bi. Gars yi di ko cotiser 300 millions. Capitaine Touré dafa toog muy dox, 42 millions lan ko laajal kañot. Ah. Mais ñaata ñaata kon buñ ñu sonal. Ñoom ñoo xam luy toog di toog muy dox. Ñoo ko fi indi ñoom.
Yéen ñi nga xam ne itam yéen ay am bis yi di tuddee ay programme, di tuddee ay ambiance. Gis nga ki nga xamante ne moom mooy
Birame man da nga mës a gis ma da nga mës a gis bis ma tuddee ko nit.
Dañ lay classé ci loowu célébrité yi rek. Ñi nga xam ne ñooy am ay Mais yow mi tey war ngaa mën a am ay jàng nag tuddee ko kenn.
Mais man du ma tuddee kenn Ñoom waruma leen, non, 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 man ñoom waruma leen.
Mais gis ban gis-gis nga am ci li mu wax rek ne nguuru Sonko kenn du ci tuddee kenn?
Waaw, mais ñeneen nang fi, ay Anta Babacar Ngom a ngi fi. Nga dem ci ñoom. Ah, amul kii ma dikkee ñaa nekku fi.
Mi ngi fi.
Ah waaw, nga dem ci ñoom, wax ji jeex.
Wala sëñ Bada.
Ah.
Pourquoi pas sëñ Bada sax?
Ba tey voilà, jeex na tàkk. Foo gis rek opposition am na, pouvoir mi ngi fi, opposition ngi fi. Bu pouvoir bañee nga dem ci opposition. Parce que ñoom ci opposition lañ nekkoon di xeex ba tey Yàlla jox leen lii. Waaw, kon kay jeex na tàkk.
Anta, ñu ngi lay jaajëfal sëñ Bada, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Ba beneen yoon incha Allah. Ayca, merci.